Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen Touba kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Tey nag di 5 fan ci weeru safar, tombeek 5 fan ci mbale mu ñuy amal, tombeek 13 septembre 2021. Xëy nañu ànd ak yéen ak waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall seen juróomeelu fan. Tey nag dañoo xëy héliport. Héliport la ñu xëyee, kër Sëñ Touba bi foofu la ñuy xëyee, waaye Serigne Cheikh Ndigal tamit dafa am kër ci héliport bi. Waa kër mi nag bu ñu ñëwee nag dañoo tàmbali seen kër nag, comme dañu ne da ngay tàmbali sa kër soog a def lu ngay def. Moo tax bu ñu ñëwee tàmbali nañu fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, fii ci héliport. Fii la mbooloo mi tàmbali mbale mi. Suñu balee ba noppi nag, kër gi nag daal di wuti ji kër Serigne Touba bi nag, nga xam ni fa la Baye Fall yépp nekk ko sellal. Kon ñu ngi ànd ak yéen ci mbale Touba bu ñuy amal 5 fan ci mbale mi, tombeek 5 fan ci weeru safar, tombeek le 13 septembre 2021. Ñu ànd ak yéen kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci Mbàkke héliport.
Day jóg. Ah, daa war a jóg.
Na yéen ñi teewlu Ndigal TV, tey ñoo ngi fii ci juróomeelu fanu mbale bi ñu daje tey fii ci Iliport, muy kër gi nga xamante ni Serigne Cheikh Fall jëmb, yàlla na ko Yàlla yokki leer, moo ko defaloon Serigne ku fi nekkal Serigne Touba. Ñu ànd fi nag ak Serigne Bara Mbodj. Serigne Bara, yaa ngi en direct Ndigal TV. Kon loo ñu mën a wax ci liggéey bi tey ji ak tolluwaay bi ak bi ñu tàmbalee ba léegi?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ah, jërë ngeen jëf. Ah, Touba Ndigal TV noo ngi leen di siyaare, di leen massawu, di leen jaajëfal, di ñaan sunu borom yokk leen saa iran wa baatinan, di koy yokke itam ki nga xam ne ci moom la soso, muy Serigne Cheikh Ndigal Fall. Yàlla na ko Yàlla defal ak yokku ku ànd ak wér ak mucc. Kilifa moom boo ko dee ñaanal ma ak keneen ko mën a doon, ñaanal ko dund gu ànd ak wér ak mucc. Ku dund wér mucc di nga mën a am la nga bëgg. Te moom bëggul bëggu boppam, moom Serigne Cheikh Ndigal daa bëggal boppam, bëggal njaboot gi ak bokki jullit yëpp. Bu ko defee nag liggéey bi moom, boo ñu nee ana Sëñ Cheikh Ndigal, dañuy ne nekku fi, waaye jógu fi de. Déedéet, lépp ma ngi fi te xol bi jógu fi, te xol fu mu nekk fa la borom ne. Wërsëgam a ngi fi, ndigalam a ngi fi, njabootam ngaa ngi fi. Kon kay mi ngi fi. Te foofee mu nekk it, lu jëm si fii la fay jëli, te dafay tàggantee. Xam nga si seen ndigal day gàttandoo di tàggantee. Ki ñuy tàggante mooy ki tàgg, te bu ñu ko tàggantewul du xam li xew. Ki ñuy gàttandoo mooy ka am pas-pas bëgg a ñëw te munta ñëw, nga dem fa mu jox la ñaari dërëmam, nga indil ko ko fi muy jëriñoo. Ca loola la ne. Cheikh Ndigal ji wutul dara ngir denc de, wutul dara ngir boppam. Kon bu fekkente ne askan wi noonu la leen Yàlla bindee, mu bokk ci am lu mel nii di yaatal lu jëm ci Cheikh Ibrahima Fall, te dañoo wax ni bërigo ba na ci tund, boo ba ma xee mu daanu, boo ba ma xul mu daanu. Moom nag daa bokk ci ñi mën a daaneel bërigo bi. Kon noo ngi koy ñaanal sunu borom dolli ko ak man ak mucc ci barkeb Cheikh Fall maamam, barkeb way juróom bu baax wa Cheikh suñu Cheikh Fall Bayib góor. Bu ko defee nag liggéeyal Serigne Touba moom, ku ne xam na ni mbaa boog ñu bari gëm nañu ni liggéeyal Serigne Touba moo gën a doon li mën a gën a jekk. Wax de awaa iji la si na daamoo bi xidmati wa ablahum maaraamoo. Loolu wax ju leer nañu la. Te Serigne Touba mustal ñaan Yàlla lu mu ko defalul. Serigne Touba ko wax de. Serigne Touba moo ni musuma wax sama borom lu mu ma defalul. Isa katabtu aw xaraxtu arfa ustumunantu daaw saakal arfa. Bu ma bindee rek mbaa ma jàng araf yi ma bind, li ko tax a jóg, bu dee lu may ñoddi jot naa ci, bu dee lu may dàq dem na. Bu ma jàngee aw araf, araf yi ma jàng li ma ci jublu, bu dee lu may dàq dem na, bu dee lu may ñoddi dikk na. Kon bu waxee ni wax de awaay jëla si ne daamoo bi xidmati wa ab lahu maaraamoo ji, da koy ñambaase wax ji, waaye fajal seen aajo doyoon na. Am déet? Ñi taxoo di ma liggéeyal, fajal ma seen aajo yow Yàlla. Boo fajee seen aajo ba noppi nag, la ñu wëlbati ko di ko wutal seen bopp, nga defal leen ko. Waaw, ko sa aajo faju looy wuteete? Ah, aajo ju faju lambo na lépp. Kon bu nu nekkee ci liggéeyal Serigne Touba ci ndigalal Cheikh Ibra Fall, moom mu wëlbatiku fu mu mën a dem ci waaru Cheikh Ibra la ne. Kon wutewu ko, déedéet, wutewu ko de. Mbaa dégg li ma la wax? Moom magam yii mu bàyyi ak rakkam yii, doomam yii, ñoo bokk fu ñu ne guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ndax ci Cheikh Ibra la ñu ne rek. Kon yàlla nañu fi yàgg te wér, te sama borom gën noo taqale ak ñoom. Man nag ndokk bi ma mënee am occasion pour wax lu ma jàpp ni dana ko dégg, ndax de héliport li tax muy héliport, Serigne Touba ko liggéey la woon Cheikh Ibra, Cheikh Modou Falilou Fall. Mu nekk ci bi mu demee itam, rakkam nekk fi di Serigne Cheikh Jëmb Fall, def fi liggéey bu rafet, bu wér, bu yaatu. Waaye nag lépp nag moo ànd ko wax ko Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra la ñu ko sant. Bi Serigne Cheikh Jëmb nelaw barki démb it, ñu andi ku ñuy wax Serigne Amdi Moodu Mbenda. Muy door a tàmbali, Yàlla nañu ko ànd ak moom lu yàgg te di ko tal te muy yàgg. Ci barkeb Maam Cheikh Fall Baabul Muridiin. Fii nag muy Iliport. Kër gi nii mu mel, waa kër Cheikh Ibra koy liggéey. Ñu ngi fii, dañu koy setal. Setal gii ñu koy setal, man de gisoon naa jamono yu ñuy bale. Gisoon naa jamono yu ñuy bale. Sëriñ Cheikh Ndigal mii di wër ni day yalwaan mbalit.
Day yalwaan mbalit.
Maa ko dégg, maa ko gis de. Ku may sarax mbalit ngir bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall rek.
Moom daana wax gaa yi mën nañ ko, gaa yi mën nañ ko, gaa yi dem bala.
Amul werante, waaye moom fu mu mas a dem rek day bokk ca ña fay man. Loolu moom waxuma ko ci mu neex ko moom. Ñi ko ko dégg gëm ko. Fu mu dem te ñuy liggéeyal Cheikh Fall mooy bokk ca ña fay man. Ba dégg li ma la wax? Loxoom bii tàlli la baaxoo. Yàlla na ko ci Yàlla di defal lu dul jeex ba mukk.
Amiin barke.
Ci barke Cheikh Fall maamam. Ndax kat ma bu doon dajalaatu kat dañu naan bit si mat na nangami milliard. Am déet? Waaye dajalaatuwul de. Joxe addiya, dimbali njaboot gi ak dimbali doxandéem bu nar a tumuranke. Ku tumuranke da ngeen a gisantewul te mu xam ma nga jege ko, sa wërsëg nekk ci loxoom, dana la dimbali. Loolu xanaa xam dëgg la moom. Am déet? Man de gisu leen loolu. Kon loolu bu amee mu Yàlla baaxee ko, Yàlla na ko Yàlla yokk saayir wa baatin ak ku ko ko yéene nag, ak ku ko ko yéene ci daraje Cheikh Fall Baabul Muridiin.
Ban situation nga gis ci mbale mi ren? Comme sëñ Mbàkke Ngunda, jëwriñu sëñ Cheikh Ndigal jaar wet gii, sëñ Mudu Ablaye jaar wet gii, waa sëñ Mudu Ablaye, sëñ Taala. Waaye tey mu mel ni couleur yëpp maase nañ dajaloo ci kër gi. Loolu lu ci sëñ kii gis?
Waaw, xanaa la ma la waxoon ni wuute wu ko, mi ngi noonu. Xam nga noonu naa la sëñ Cheikh Ndigal wuute wu ko.
Waaw.
Xanaa jëmm ji kay la ñuy xool te gisi su ko, waaye wuute wu ko. Lépp ma ngi fi. Te foofee mu ne dafay lugati. Kon kay wuute wu ko. Situation bi moo di ba Yàlla wax, ba yonent bi waxee ne al jamaatu rahma, ci mbooloo laay def sama yërmande. Mbooloo Serigne Touba la ko Yàlla jox, mu jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Koo xam da ngay woote te saa yoo wootee andi leen joxe ak ñëw leen liggéey ngay wax, te nit ñi mel ne dañoo xabtalu, ku ko mën a naam jël de. Am déet? Ñëw leen joxe, nga di ko joxe, mën la acca futte ko liggéey, nga def ko mbégte, te bu jeexee buñ le wàcc leen ngay jooy. Loolu da ngaa def leen des koy wér da kenn du ko julli rakka. Ngërëmal Yàllaa koy maye, te Cheikh Ibra Fall am na ko. Maa dégg nga loolu? Moo tax situation bii nii mu doxee, kanam la jëm. Bu ñu ko doon def ba déwén nit nii rek lay doxee. Maa dégg li ma la wax? Bu ñu ko doon def ba déwén nii dong lay doxee, ndax Cheikh Ibra waa këram duñ dellu gannaaw. Ba dégg nga loolu? Loolu laa bëgg nu xam ko.
Waaw. Jërëjëf sëñ Pape Mané, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax ci Ndigal TV, macha Allah, ci liggéey bi ni nga koy doxee am na solo. Mu mel ni comme mën nañu wax rek fi ñu déparé, ànd ko ak sëñ Mbacke Ngunda ba ak si fii nii. Dañu door premier bis bi, muy bis bu njëkk bi, départ Palen dem 28, dem ci buntu kër yi Serigne Touba yi ak kër mag moom gi ak kër sëñ ba jaar ci fi nga xamante ne nii mooy kër sëñ Abdou Khadir, dugg sura, waaye duggaat nag biir Daaru Xudoos, dem bayti dellu si, daal di gontoo fi kër sëñ Cheikh Fall Mbawor mu sëriñ Aliou Fall Mbawor. Ba ñu fa jógee ñu wàcc su bisu ñaareel bi nag ci lañ dëgmal fi nga xamante ni mooy Daaru Xudoos encore, ñëw ci 30 bi dugg Daaru Minam. Ñetteelu fan bi, waaw, ñetteelu fan bi ci lañ jógewaat wet googu noonu, daal di dem ba garage Daaru Madiana, def fa li nga xamante ne nii moom lañ fa war a def lépp. Waaye nag ñu jógewaat Madiana, sëriñ bi woote démb Bàqiya, fa lañ xëy gontu fa, muy ñeenteelu fan bi. Tey nag juróomi fan bi ñoo ngi ànd ak sëriñ Mbacke Fall Ngunda, mu sëriñ Ngunda moom sëriñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ànd ak sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngona, sëñ Saa bu ñaan, waaye mi ngi ànd ak njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor gi yëpp rek. Bi ñu xëyee dañoo door fi nga xamante ni mooy kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal gi ci héliport, bale ko bale waa ñu ñëw dugg ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni nii Serigne Cheikh Fall jëmb moo ko liggéey ba jël caabi ya jébbal ko ki fi nekkal Serigne Touba. Kër googu nag jamono jii nii mi ngi fi, waaye fekk na fa magam ju baax ja Serigne Fadilou Fall moom Cheikh Modou Fallou Fall, waaye fekk na fi Cheikh Moussa Fall Mbar ak njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp. Kon daal ma mu gudd gàtt fii fo loolu mooy situation bi nga xamante ne nii waa kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor ci ndigalul Serigne Cheikh Fall ndigal Serigne Mbacke Ngunda ci mbale mi bi tey nag xamaguñu ba xam bisu wàcce la bisu xëy la daal, xëy nañ ñoo ngi ci ndigal li pour le moment. Tey nag fi ñu waxoon ni foofu rek la ñuy xëyee mooy fii ci héliport, waaye ak kër Serigne Touba gee ca Bofel, ñu koy wax Touba Oual. Ñaari kër yooyu lañ joxe woon démb ni foofu lañ war a jëm. Kon am na murit yoo xamante ne xëy nañ foofa, am na ñoo xamante ne xëy nañ fii. Loolu mooy ndigalul sëriñ bi. Xamaguñ nag liggéey bi dina mat tey, xamuñ dina mat suba. Sëriñ Mbàkke daal mi ngi fi, waaye mi ngi topp magam yu baax yi di déglu ndigalul sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xamante ne nii mooy jëwriñu sëriñ Amdi Fall Mudu Mbenda. Xam naa loolu laa bëgg sax sëñ Baara tëje ko. Waa rajo Touba Fall FM 105.5 ci jëwriñ ji Serigne Aliou Ndiaye, waaye ka ñu nekkal fële ca mi ca biir rajo ba mooy Serigne Mbacke Kébé. Waaye si terrain bi nag Awa Touba madame Ndiaye mi ngi fi fare woon ak waa kër Serigne Fallou Fall Mourou Aminta, Maam Sali Fall Ngunda mi di wax ak yéen àndoon ak waa kër Serigne Cheikh Fall Ndigal, waaye di dem ci kër Serigne Amni Modou Mbenda gi, di dem ci kër Serigne Bassirou Fall Alxuraan. Noonu lañ fa noonu lañ doon doxe daal depuis bis ba ba léegi. Saa suñu xëyee fu liggéey bi commencé nañ ko xam, fu mu yem nañ ko xam, fu ñu war a xëy nañ ko xam, jàllale ko ci mbooloo mi, daal di taatan nag kàddu kilifa yi ngir ñu gën a soññi murid yi, gën leen a wax ndigal yi ni muy demee. Saa suñ dajee ku mel ni Serigne Bara Mbodj naka noonu ñoo ki suñu kilifa daf ñu romb muy Serigne Bara Soda Ndiaye, xalifa Serigne Ndiaye Roqe, ñoo ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko wéral ko ak Serigne Mbacke. Xam naa yaa ngi sëñ bi, yaa ngi en direct nag, yaa ngi en direct Ndigal TV, te jeex ndigal ma nga ca réew ma, waaye mi ngi jàkkaarloog sëriñ bi. Ñu xam ne jàmbaar la comme ni ko doom Cheikh yi di defee, ndax saa su liggéey bi jotee, heure bu añ jotee, murid yi aju ci tund Touba Fall wa seen xel dañ koy dab. Sëñ Bara, loo mën a def rek, loo mën a soññee murid yi ci liggéey bi?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli yoon sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yëpp, ko tàmbalee ci sëñ Muntaxa mi fi nekkal Seexul Xaddim, sëñ Moustapha Amdi moom sëñ Modou Mbenda, di ñaan yàgg fi ñu wér ak mbooloom taalibe yëpp, di jiital nag ñaanal sunu jàmbaar ja sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkaloon Maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey fi lu ñëpp teg bët, ak it ku nekk yëg ko sa bopp, di ko jaale ñëpp, di ko jaale sunu bopp. Alhamdulilah rabbil alamin. De sant nag ci ndigal lii nu jëkk a jot, mu jóge ci sëñ Muntaxa ñëw ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Yàlla def it da tawfeex it ñu bokk kook moom. Di sant nag kilifa yi ko Yàlla booleel ñëpp, ak it yoonu murit ñëpp nangul ko ngir mu am ndam ci ndigal loolu. Di leen sant it yéen waa rajo bi, alhamdulilah rabbil alamin, ci seen teewaay ngir ñi nga xam ne fekke wuñ ko, waaye ñi fekke moom amuñu lu ñuy nattable ci liggéey bi. Waaw, Yàlla na ndigal lu ñëwati rek mel ni lii. Waaw, lépp rafet na, noo ngi sant baax, di ñaan daal ndigal lu ñëwati Yàlla na mel ni lii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tax ngeen maa bett rek.
Dafa mel na yéen ñiy déglu wax ji, bàyyi leen xel ci ni kii doon wax ak yéen, ñu di wax Serigne Bara Ndiaye Soda, sët la ci sëñ Ndiaye Roqaya. Sëñ Ndiaye Roqaya moom xam naa ko di murit, boo yàggee dégg waxtaan di nga ko di dégg, ndax yàgg ngeen a dégg ñu naan Cheikh Ibrahima Ndiaye Roqaya mu ne ko Faal. Loolu moom ku dégg waxtaanu Cheikh Ibrahima dégg nga ko. Sëñ Cheikh Ndiaye Roqaya moomee ñuy wax nag, sëtam bii moo doon wax ak murit yi ci adduna bi, di xalifaam. May sàkku nag ñëpp ñaanal ko Yàlla dimbali ko ba mu yàgg fi te àggaleel maamam ak baayam yi seen yéene ak josam te nu fekke ko, ndax moom kat yàqu ci dara. Kon Yàlla na ko Yàlla dollee dimbali ko bu baax a baax te dimbali nun ñëpp ci dara ji maam Cheikh Rafal ba moom di kon sëñ Baara bisimilah. Jërëjëf.
Waaw.
Ba léegi Touba Héliport ci kër gi nga xamante ni Serigne Cheikh Diop moo ko yeesaloon. Waaye jëwriñ, ku jàkkaarloog murid yi xam ne murid la, ma ne ku jàkkaarloog murid rek xam ne lii moom noo si mën a jàngatee xool ci sëriñ bi rek.
Waaw, mu mel ni ki li ëpp solo ci liggéey bi, murid yi fanoo woon nañ ko tey muy yor illeer. Daa mel ni nag loola mooy li xew rek. Bi ñu xëyee ba léegi, niñ koy waxee, doore nañ ca buntu kër ba di ko bay. Waaye nag loo bay, li ñuy wax mbay ak mbuub moom la nit ñi boole tey. Fii ñu toll nii, li ñuy wax ci héliport bi, li ci def moom bëreetut ngir niñ koy waxee, jàmbaari sëñ Cheikh Fall ndigal muy Serigne Mbacke Ngunda ak njabootuk Serigne Fallou Fall Modou Aminta wala njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp rek, dañoo xëy songandoo fii nga xam te ne mooy kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ngir moom moo ko liggéey ci ndigalul ku fi mas a nekkal Serigne Touba, Serigne Cheikh Fall jëmb. Loolu moo tax ñuy wax kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ngir dañ kaa jox nag njabootuk Cheikh Ibrahima Fall ñu koy saytu ci nettoyé koog raxas beeg lépp, wutal leen fi appartement ñu nekk fi. Ñu xool ci buntu kër Cheikh Ibrahima Fall ay nit yuy ñëw di raxas ak lool. Waaye nag buñ agsee ci màggal, dañoo baaxoo di fi mujje ñëw bay ko, bale ko, buub ko, génne ko ci biti. Mu mel ni jàngat bi ñu am rek mooy gis nga góor ñi ak jigéen ñi. Li Cheikh Moussa Fall Mbar di wax naan gaynde moom amul góor amul jigéen. Boo ragalee gaynde, boo séenee gaynde gu jigéen doo lijjanti ba xam gaynde gu góor nga la wala gu jigéen, yow da ngay daw rek. Loolu mooy li am fii. Da ngay gis jigéen ñi, nga gis leen nii ñu yor ay parla, lépp lu góor bay ñu tonni ko dem yóbbu ko ci camion yi. Loolu mooy li nga xamante ne nii mooy li ñu gisagun fii tey daal. Sëñ Pape wala ñiy teewlu Ndigal TV ci àdduna bi yëpp, na ngeen xam ne daal jëf ji mi ngi nii. Sëriñ bi bàyyeewu ko kenn, njabootam gi bàyyeewu ko kenn. Ñoo ngi dend nag ak kenn ci jëwriñu sëriñ Mbacke Fall Ngunda yi, ñu koy wax sëriñ Ngunda Ndaama. Sëriñ Ngunda, lan nga gis ci liggéey bi, ci bësteefu sëriñ bi, loo ci jàngate sa diggante ak taalibe yi ak ñi nga xam dañoo yaakaar sëriñ Mbacke Ngunda, lan mooy seen war-war ci liggéey bi?
Waaw, noo ngi jéglu bu baax a baax. Waaw, yëf yi de moom ndigal la rek, mu nga tàmbali woon ci ñoom maam ba egsi ci sët yi. Na nga xam ne nii noonu lañ leen ko sant rek, ñoom noonu rek la ñuy def. Sëñ Mbàkke Ngunda nag day jëwriñ ci kër sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, di jàmbaar joo xam ne nii képp koo xam ne nii yaakaar nga sëriñ Mbàkkeem sëriñ Ngunda te sa pas-pas des, xamal ne ci yow la, waaye sëñ Mbàkke moom matale na, ndax jàmbaar la ci kër sëñ Cheikh ndigal, jàmbaar joo xam ne nii moom bu ndigal xasee jóg moom lépp bàyyi na ko ne ca ndigal ba ndigal jeex mu dellu ca yeneen yitte, waaye saa bu ndigal jógee moom jóg na moom. Moom daal mbiram moom ci ndigal daal lay dox. Moo bokki ay bokki taalibeem yëpp nag ñu ngi ci ndigal li. Waa kër sëñ Ngunda gépp ngi ci ndigal li, ànd ak moom nekk ci ginnaawam ngir jëfe ndigal li nga xam ne nii moom la ko sëriñ Cheikh ndigal di jox, mu jiitu ci kanamu taalibe yi, fas yéenee ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal sëriñ Touba. Sëñ Mbàkke daal ci loolu la ne, ci lay soññe fu mu toll daal, ci loolu lay soññe. Moom daal fu ndigal jóge moom bu sañoon moom fépp fu taalibe mën a nekk ñëw ci ndigal li, nekk ci ba ndigal li jeex. Tey ji nag ñu ngi fii ci héliport, ànd koog bokki taalibe yëpp, Baye Fall yëpp ngi fi nekk ci ndigal li, fas ko yéenee sellal ba mu sell, ndax Baye Fall moom setal rek lañ ko xamee. Kon incha allahu fii bala mu ñu fiy jógee dana set wecc, ñu déglu ndigal ba déwénati incha allahu rabbi. Kon noo ngi sant baax di gërëm baax Ndigal TV, ñoo ngi ñaan borom ndigal mi ko jiite yàlla na fi yàgg lool te wér, barke sëñ Cheikh Fall Baye góor. Jërë ngeen jëf.
Li ñuy wax doomi mbër jàngil mbëre. Soxna si, yaa ngi.
Maa ngi nuyu bu baax di jaar. Man maa ngi tudd Ndeye Fall. Liggéey bi de moom dañ cee ñëw di waar rek, xam nga liggéey Sëñ Tuubaa moom amul taxaw te amul ñuy xaar kenn ku ñëw.
Ndeye Fall, man Ndeye Fall.
Ndeye Fall laa tudd, fii laa dëkk Touba Gaz Daaru. Waaw.
Waaw, yaa ngi bokk ci waa kër Sëñ Sadeex Kan ñi wala?
Waa kër Sëñ Sadeex Kan ñoom jege naa leen nag. Waaw, ñoom laa gën a jël ak nit ñi moom.
Ci mbale mi loo ci wax?
Mbale mi ah, ñu ngi ci góorgóorlu bu baax de, di kii bu baax, di fas bu baax.
Ànd ngeen ci liggéey bi garage Daaru ba fii?
Waaw, ànd nañ ci liggéey bi garage Daaru ba fii, waaw.
Waaw, jërë ngeen jëf. Mu mel ni mbokk yi yaa ko gisee noonu, kenn ku ci nekk gis nga nit ñi daal. Damaa yaakaar ne jege daamar yi, jege kilifa yi ñu introsé leen da ciy am solo. Sëñ Pape Mané.
Jërëjëf Ngunda Fall ak Pape Mané ci reportage bi. Ñu ngi ànd ak yenn fii ci kër Serigne Touba ci héliport rek. Fii nag la mbooloo mi yëpp daje.
Ba tey rek ñoo ngi fii Touba Héliport ci kër gi nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Fall jëmb, bokk na ci ay jëfam diggam ak Serigne Touba. Mu mel ni dañu nekk ak Seydina Sané nekk waaw nekk ci Jazboul Mouride TV, macha allah. Suñu ak Serigne Lamp Gueye moom tamit taalibe Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Sëñ bi daf borom xasida yi, kon dina si yaatal ak ñun. Kon sëñ bi, kon xam naa rek dañ lay jox kàddu gi nga defal ñu benn situation ci liggéey bi ak sa jàngat.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bismi man xaala li shay'in kun fayakun yaqulu li kun fayakun xaaji min ka bila xaqidin wala taxaaji. Barka maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi siyaare mbokk jullit yëpp, tey siyaare mbokk taalibe yëpp, waaye di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal saa borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye niki lool di ko ñaanal sëñ Amdi, jàmbaari lislaam bi, sëñ Amdi Modou Menda, di nga xam ne sagub murit yëpp la, waaye sagub diine lislaam la, waaye yàgg naa doon it jàmbaar it, ndax ka mu wuti jàmbaar la, di sëñ Cheikh Fall borom jëmm mi ñu fi tàggoo lu yàggul dara. Di siyaare mboolem jullit yëpp, di siyaare mbokk taalibe yëpp, di amaan mbégte it ak kontaante di dalal gi ngeen ñu dalal si liggéey gu tedd gi di Mbalem Touba. Di ñaan sëriñ bi waxtu bu ne suñuy yitte yi di doon yittey sëriñ bi, ndax li sëñ Fallou di wax lu yàggul dara ne kuy faj si yittey sëriñ bi, sëriñ bi faj say yitte. Kon yàlla nañ sëriñ bi saxal si yittey sëriñ bi ngir suñu yitte yi mun a baax. Nga laaj ma it lu waral tey jii suñu teewaay si mbale mi. Doonub taalibe dama koy faral di wax tey fas yéene koo jàllale. Dama melokaanoo melokaanu saxaaba yi comme kaala gi. Am benn mbokk taalibe bu ma ko laaj ne lu ko waral, ma ne ko ba sëñ Tuubaa naan na ngeen roy saxaaba yi si diine ngir ñooy seen baay si diine. Loolu Baay Faal la jubloo wax, ndax ku ne xam na ni booy roy da ngay fekkee ay meññet, maanaam lu mel ni ay jeexantal, ay sët ak yooyu noonu. Te ku ne xam ne ni sëtu saxaaba yi ñun fekkee wuñ sax seen jamono ba di leen gis. Kon Baay Faal la jubloo wax, moo waral melokaan gu njëkk ga la ñuy andiwaat takk suñu laxasaay ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax liggéey Sëñ Tuubaa xare Badar la, ndax du tey sago nga koy demee, waaye ndimbal nga koy demee. Ba tax tey ñu ànd ak sëñ Cheikh Fall borom digal si jiital jëwrinam gu baax googu noonu sëñ Mbàkke, di nga xam ne boobu ba léegi daanaka teewaayu sëriñ bi mooy teewaayam, ndax daanaka mu ngi ànd ak ndongo yi jiital leen si liggéey bi. Ku xool lii maanaam lii moom mus sa xew si beneen yoon gudul yoonu Baye Fall, nga xam ne da ngay bàyyi si yite, bàyyi lépp ngir leen lan mooy mbalit, fas yéene setal dëkk bu tedd bi di Touba. Te sëriñ bi wax na ne fii ku fi setal, sëriñ bi setal la ba nga set wecc si bàkkaar. Donte nag bàkkaar moom daanaka xamee wuñ ko sax si Baye Fall, ndax kurul def looy taxee yaakaaruma ne maanaam di nga mën a sangu set ak yooyu. Kon ñuy santaat sëriñ bi baax a baax a baax si lii nga xam ne moom la ñu def.
Sëñ bi technicien nga te ni ma la déggee dafa am mag benn jàngat, damaa gis ni sëñ Amdi Modou Mbenda, le nouveau xalifa actuel, dafa nekk juróom-ñetteel bu doomi sëñ Modou Mbenda, nekk juróom-ñetteel bi xalifa Cheikh Ibrahima Fall, confirmé juróom-ñetteel bu xalifa gi sëñ Muntaxa doon ci Cheikh Ibrahima Fall. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu li ma si jàngat mooy day demaat li nga xam ne loolu sa maam Cheikh Fall naan maanaam képp ku toog si jal bi, man mam sa maam Cheikh man maa fi toog, daane bu matul ma mottali ko, bu xamul ma xamal ko, bu mënul ma mënal ko. Kon sa maam Cheikh Fall mooy ku fi dul jug. Li tubaab nag naan chaque chose à son temps, loolu la sëñ Modou Menda Fall ñëw accomplir à son temps, maanaam lu jot lu ne am na bisam, waaye bisam nag daa jot tey. Waaye ku fi toog ku ne da nga fi toog ak jotaay sa maam Cheikh Fall, ndax loolu sa maam Cheikh Fall waxoon ne ku fi toog man nga fi toogal, bu amul ma amal ko, bu xamul ma xamal ko, bu mënul ma mënal ko. Kon loolu lay sëñ Modou Menda Fall mi nga xam ne sëñ Amdi Modou Menda mi nga xam ne baanaka moom yàgg naa doon jàmbaar, sëñ Amdi ku ko xool xam ne yàgg naa doon jàmbaar. Waaw, kon loolee maanaam noonu la demee. Mooy li nga laaj question bu am solo boobu noonu nga xam ne noonu la ko ñëw toppee. Waaye waaw, da ko confirmer, confirmation bi mooy sëñ Amdi Modou Menda. Waaw, nga gis ni tey tamit, waaw, boobu ba léegi tey daanaka jàmbaaram yëpp Amdi la. Kon jaaraama sëñ Amdi Modou Menda Fall. Waaw.
Ko mën a décortiquer pourquoi nga ne jàmbaaram yëpp?
Sa maam Serap Fall, njabootu sa maam Serap Fall, sët yi fi wutu maanaam sa maam Serap Fall yëpp ay leeru sëñ Modou Moussa, ay leeru sëñ Modou Moussa, sëñ Modou Aminta, sëñ daanaka sëñ Cheikh Jëmm, ba tey jii nga ñëwaat tey sëñ Modou, sëñ Amdi Modou Menda. Kon Amdi du ku fiy jóg. Waaw, Amdi mu njëkk ma tey moo nekkaat Amdi mi. Waaw, yàlla nañ Amdi daanaka saxal si liggéey bi, sax si ndigal barke maam Serap Fall. Fall université la, te ku ne xam ne ku am diplôme ku ne da ngaa jaar si université. Maam Serap Fall université la. Damay màjjal waajal wa laaj ma la moo waral màjjal, man ko maam Serap Fall ni ma ko waxee léegi-léegi université la, day jàngal solidarité.
Te solidarité mooy kenn am benn, kenn am benn, ñu boole ko ngir mbooloo mun see xewlu. Te koo xam ne nii boo ko liggéeyee benn mu jël loolu ful ko, kon daa bokkut ak leneen. Maanaam tey jii fii mënoo fee gis ay boromi diplomate wala mënoo fee xàmmee ay boromi doctorat, ndax taalibe moo am solo. Ndax saa maam Serap Fall, Sëñ Fallu moom jaayanteem gu màgga daanaka maa ngi jaay njureel gi jëndee ko taalibe. Kon gars yi seen taalibe googu noonu la ñuy ñëw, mais bu ñu delloo nga gis leen seeni bureau la ñuy toog, sol seeni laxasaay balaa ñoo tijji def ay limu laa ilaaha illallaah, waaye rawatina balaa ñoo tijji jàng seen nuuri daane, jàng seen jaalbar, te boo gisee doo xam si ñoom. Kon loolay wan ne taalibe rek am solo. Waaw, loolu lañ sëñ Cheikh Fall borom digal nag naan seen diplôme yi daf maa yitteel, ndax damaa dem si Macky Sall jox ko samay CV, mu ne ma Fall ndem ba xam Baye Fall day jàng. Loola waral mu ne ñu damaa bëgg ngeen fonkaat seen jàng bi baax a baax a baax, ndax ku leen gis jàpp ne Baye Fall du jàng, waaye ku ne Baye Fall jàkk xam ne Baye Fall ay borom xam-xam lañ. Waaw.
Yéen.
Waa col gi rek xanaa dañ koy royee li ma wax léegi-léegi, maa mooy si saxaaba yi rek ngir toroxlu, ndax ku ne faxiya xam ne faxiir moo koy sol, waaye faxiya boo ko solee kay mun a toroxluwaat sa bopp, ndax mbiru Yàlla boo balaa nga ko am toroxlu la da see jiitu. Tey say sang mënuñu fee nekk ngay soli jasneer wala soli baylaat wala soli leneen leneen seen kanam, moo war a ñuy toroxloo sang lii nii. Waaye di si santaat sëriñ bi nga xam ne moo fi andi tey ji loolee ngi xam ne mooy noir blanc, mooy leeru jalaal gi ak jamaal gi, ba ku leen ne jàkk xam ne Baye Fall nga.
Ban organisation nga defagun, ban organisation nga defagun en tant que intellectuel, en tant que intellectuel Baye Fall? Parce que sëriñ si ñoo soxla loola, ñu mel ni yéen def benn ndaje, def dara loo xamante ne da ngeen di dimbali nit ñi, parce que tamit il est temps que ñi xam-xam le daal.
Waa léegi moom mbokk taalibe bii di wax mooy Seydina Sané. Sëriñ bi daa dogal mu jàng ba am diplôme, daal di jàng loolee ñu naan audiovisuel, jëm si wàllum rajo ak caméra ak lépp luy fësal liggéey gu tedd goog di liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ndig loolu ba ñëwee lañ créé woon benn chaîne bu tudd Daaru Xidma TV, di si liggéeyal Sëriñ Tuubaa si wàllum taaru murit. Émission bi ñuy def Jazbul Murid TV ñu ngi ko tuddee taaru yoon bi, di wane lépp li nga xam ne mooy taaru yoon bu tedd bi di yoonu murit. Kon en tant que jeune, en tant que murit, en tant que Baye Fall, lenn mooy suñu objectif, mooy mbooleem kuy nekk si réseaux sociaux yi xam ne mu yoonu murit lu taaru la, waaye xam ne yoonu Baye Fall tamit lu taaru la, ndax c'est des intellectuels yu fi nekk sol laxasaay, mbooleem benn laxasaay da ngay gis kii sol bleu boole koog bleu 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 clair, kii sol noir boole koog blanc. Kon Baye Fall yi c'est des intellectuels. Ñun loolu la ñu jug fas yéene fësal liggéey Sëriñ Tuubaa bi si média, ndax lépp loo xam ne bokkul su Pamaane mi daanaka moom jàmbaar la si kër Sëriñ Cheikh Ndigal. Nga gis ko moom mi tey jii moom Yaatal TV liggéeyam gu tedd gi nga xam ne waa kay tey jii lépp loo xam ne dafa xatoon moom mu ngi koy yaatal, ndax ku ne ko jàkk xam ne si mission yi Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal rek la mus a nekk. Photo boo fi gis mu leer moom moo ko photo. Kon kooku mu ngi taaral yoon bi mu nekk, di taaral liggéeyam moom, di ñaan sëriñ bi yokk lii ba mu doon ay télé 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 télé, barke maam Serap Fall. Waaye gis nga mbooloo rek da ngay xool Sëriñ Mbàkke ngu ndongoo ko ànd ak mbooloo mi, ànd ak njaboot Sëriñ Cheikh Fall bi di wéyee benn ndigal nag, da nga koy jox ndigal sax mu ne la déet, ndigal li benn la, Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal la koy joxe. Kon Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ñu ngi tuub baax a baax si guddal géeg yooyu, di santaan ñëpp nag, tey woo ñëpp si Yaatal TV, ndax mbir moom bu yaatoo rek lépp leer, barke maam Serap Fall. Jaajëf.
Jërëjëf, kon dégg nga ko. Waaw, ndeysaan, mu mel ni ki nag yaa ngi koy gis rek. Jaga Mbodj mu sëñ Mor Mbodj mu sëñ Modou Mbodj, yaa ma wax nag jàngatal liggéey bi, waaye mënatuñ kaa jàngat ngir bokk na si ñayu xare yi sëñ Abdou Say Mbodj, xalifa sëñ Modou Mbodj, sëñ Jaga. Ah waaw, li ñuy wax jëmm ji képp ko gis waa Mbodjeen da nga fay fekk kuure, fekk fa Baye Modou Mbaw. Li tamit lu yàgg la ci cosaan. Kon sëñ Jaga, yaa ngi Ndigal TV di ànd ak rajo Touba Fall FM. Kon loo ñu mën a wax ci liggéey bi?
Waaw, li may wax ci liggéey bi de mooy ñu sant Yàlla bu baax, day sant sëñ Mountakha Mbacké mi fi nekkal sëñ Touba, di sant it sëñ Modou am sëñ Moussa Fall mi fi nekkal Cheikh Ibra, di sant it mboolem njabootuk Cheikh Ibra gi, mooy ñëpp nag këri Cheikh Ibra yëpp, kenn ku ne yaa ngi fi ak yaag sa mbooloo. Kon nag du ñu man lu dul sant ci ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu. Ndigal li nag mooy lii rek, ndax Sëñ Tuubaa moo joxe woon baatum ndigal bi, Cheikh Ibra nangu baatum ndigal bi, nga xam ni jëfal Cheikh Ibra mooy jëfal Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ndigal li ci Sëñ Tuubaa lay jógee wàcc ba ci kër Cheikh Ibra. Kon nag ñëpp ci lañu, képp ku su ko jébbaloo rek ci mbale mii nga bokk. Ndax damay faral di wax ni sëñ Amdi Moodu Mbend de am na tawfeex boo xam ni ñun taalibe yëpp ñu ngi koy seere, Ndax Cheikh Ibra maamam ba muy jox Sëñ Tuubaa boppam ñeenti fani koor ba ñu siñantee ba noppi, baleeg buub, baleeg buub, baleeg buub moom la tàmbalee moom Cheikh Ibra. Kon suñu am di bi mu ñëwee moom it ndigal li mu jokk a jot mooy bale ak buub. Kon nan sant, nan sant.
Taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant yéen ñëpp, di ñaan saa borom doole nu xéewal barke Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, di ñaanal sama wasila wa Cheikh Moustapha Fall Fallilu, Yàlla saa borom yàggal ko fi te mu wér ak mboolem njaboot Cheikh Fall gi. Di ñaan saa borom yàggal noo fekkale lu mel nii, ndax day liggéeyu Cheikh Fall moom ku la ci jiitu gañe na la. Waaw, noo ngi ñaan nag saa borom defal nu xéewal ak jàmm ak sutura. Man maa ngi jóge ba dëkk bu ñuy wax Jogo. Waaw, Jogo laa jóge nii, waaw.
Loo ñu mën a wax ci Jogo suñu digganteeg sëñ Saliou Fall, jàmbaar seen ndigal jooju nekk fare wet googu?
Sëriñ Saliou Fall xanaa mu doon sama jërbaat di ku baax, man ak yaayam sun noo bokk baay.
Ñun xamuñu woon loolu, ñun xamuñu woon loolu, dañoo gis ni daal.
Waaw.
Fee fare na foofa te jàpp nañ ne mi ngi ci yoon.
Waaw, sëñ Saliou Fall mi ngi ci yoon bu baax a baax. Dama koy wax taalibe yi nekk fee sax, di leen xamal ni leen sëñ Saliou ni muy doxee, murit bu doxul da nga am loo gis ci moom, te fekk booba daa bëgg ñu dox. Waaw, ndax moom doxinam dafa kéemaane daal, kuy dox la. Du li ma ko jege nag, ndax ndi yaayam laa, du ma man ci moom seere. Xam naa, waaye nag xam naa jàmbaar la daal. Yàlla Yàlla guddal fanam daal laay wax man. Waaw, loolu daal laa koy ñaanal man barke Seere Fall. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom bu soobee Yàlla. Neen Yàlla defal jàmm rek daal. Baax na, jërë ngeen jëf.
Baax na, jërëjëf. Kon ñu
waxee noonu muy waa Jogo ak waa Refane, dañuy taalibe yoo xam ne ñu am doole la ci kër Cheikh Ibra, ndax loolu moom Yàllaa ko def. Kër Cheikh Ibra moom, Jogo ak Refane am nañ fa doole lool, ak Mbawor. Loolu moom Yàllaa ko def. Ñuy sant nag ginnaaw bu ma santee sëñ Moodu, sëñ Amdi Moodu Mbenda ba noppi, di sant mboolem seexi Cheikh Ibra yi, di sant mboolem doomi Cheikh Ibra yi nga xam ni ay sët lañu te ne ci kër gi. Ku mel ni sëñ Fallu Fall, taxawaayam rafet na. Sëñ Cheikh Rokhaya, taxawaayam rafet na. Sëñ Gundam, sëñ Basiru Fall Alxuraan, taxawaayam rafet na. Ak mboolem waa kër sëñ Assis, seen taxawaay rafet na. Waa kër sëñ Cheikh Mbawor ak ñëpp rek, kenn ku ci ne. Waaw, waa kër Cheikh Ibrahima Fall gépp seenu taxawaay rafet na. Léegi laa taseeg sëñ Mbàkke Ngunda léegi, taxawaay bi rafet na lool, taxawaay bi rafet na lool. Kon nag ñi ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, liggéey bii ñu sumb, sëñ Modou Mbenn, sëñ am ni Modou Mbenn sumb ko, Yàlla na doon ay at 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 ati at te ñu ànd koog moom, te yaramam wér cëng, taalibe yi séq ak moom it, Yàlla defal ñu ak wér buñ ko toppee. Addiye yomb nu lool lool nag Fall Ndiaga, addiye yomb nu lool, ndax ab taalibe kat lu mu am baatum ndigal ak ko may. Bu sëñ bi diglee nan def, bu teree nu bàyyi. Ñu ngi sant sëñ bi bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Sëñ Pape Mané Mbaar, dend ak kër sëñ Modou Aminta foofu si ñaar Baay Faal, nekk tamit kuy soññi murid yi, ndax ku ci mel ni man nga jàpp ne sax nag ba nga xam ne ñi daan ànd ak Baay Jibi ci la bokk, ñiy béggee turu Yàlla ci la bokk, bokk na ci li nga xamante ni jàpp naa ñëpp, waaye loolu tax na ma gën ko cee jàpp. Kon sëñ Ba, sëñ Mbaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax man ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm maam sëñ Modou Mbodj mi nu boole ci yoon wi. Te di la xamal ne noonu li nu nekk daal mooy ay taalibe lañ. Noo ngi sant suñuy waajur ni boole woon ak sëñ Modou Mbodj, rëcci wuñ ko, ndax lépp loo xam ne li jaar na ci noonu rek Yàlla defal nañu ko. Noo ngi sant bu baax, di ñaan waa kër sëñ Modou Mbodj ñi Yàlla dolli seen kartan ba yoon fi ñu ko bëgg a yeggale ñu yeggale ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ko sëñ bi waxee léegi rek, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ka ca mag ba ci ki ci gën a doon tuut tànk, ñoom ñëpp maa ngi leen di seer te di leen ñaanal Yàlla dolli seen kattan, yokk seen man-man ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Loo ñu mën a may lu bees loo xamante ni tout tànk yi xamuñu ko ci sëñ Modou Mbodj?
Sëñ Modou Mbodj de li ma ci xam moom, man sëñ Matar laa ko tàmbalee. Ndax ba may ndaw jóge Saalum ñëw fii, sëñ Matar laa fekk mu nam sëñ Ablaye Fall Ndar rek, lu mu ne loolu la muy loola, lu mu ne du lu mu ne du loola du loola. Mu dina yóbbu carrière Nuy dem di jël di fa liggéey ba doj yi bari, mu woo sëñ Matar ne ko demal Touba wàcce ji xeer ya. Nu nekk Touba di fa wàccee xeer ba fi nu toll nii, lépp lu Cheikh Ibra Fall soxla rek sëñ Madou Mbodj ma nga ca loola. Loolu daal laa xam ci maam Ahmadou Mbodj.
Matar moo daan wax ànd jub wala Matar ne coow ak boppam.
Wala Matar ne coow ak boppam, ànd jub rek wala Matar ne coow ak boppam, loolu la daan wax. Jërë ngeen jëf, maa ngi gërëm it nag waa rajo Touba Fall, di ñaanal sëñ Cheikh ndigal bu baax nag, ndax fu ne daje nañ fa maak moom, fekk na ma Bamako, fekk daje nañ Touba maanaam Kaolack ci màggal ga, fu ne daje nañ, waaye maa ngi ko ñaanal Yàlla doori kattanam ak man-manam ci barke maam Cheikh Ibra Fall maam ju baax ja.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñooñu ñooy waa kër sëñ Modou Mbodj, macha allah, nekk ay jàmbaar, nekk ay ñaayu xare. Mu mel ni kon sëñ Pape Mané mel na ni gis nga ko liggéey bi fii moom mën nañoo wax ni set na. Waaw, ñax mi bari woon na lool, waaye gis nga nag jamono jii nii ni mu mel fi ñu toll, bay nañ ko, bale nañ ko, buub nañ ko, yóbbu ko. Li gën a garaaw mooy sëñ Amdi Moodu Mbenda, Cheikh Ibra Fall lim njëkk a def, ndigal lim njëkk a jot muy bale ak buub, loolu la Cheikh Ibra Fall njëkk a def. Sëñ Amdi Moodu Mbenda loolu la njëkk a def. Sëñ Amdi Moodu Mbenda confirmé waat juróom-ñetteel bu xalifab Serigne Touba, moom it mu nekk juróom-ñetteeli xalifab Cheikh Ibrahima Fall. Li ci gën a yéeme mooy juróom-ñetteel bi doomi sëñ Moodu Mbenda, waaye nekkaat juróom-ñetteel bi xalifab Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Te nag ku fi mas a nekkal Cheikh Ibrahima Fall doomi sëñ Moodu Mbenda, ku fi xalifay Cheikh Ibrahima Fall yi, ku fi mas a doon rek ka cay sës ci kay sës ci yow, kër sëñ Modou Mbenda lay bokk. Yàlla nag mooy dogal tey jii sëñ Modou Mbenda téye yoon wi. Yàgg naa yàggees yàgg naa sës ci xalifa Cheikh Ibrahima Fall ba suñu borom dogal sëñ Cheikh Fall jëmb mi ni woon donnu ma Cheikh Ibrahima Fall dama kaa doon, donnu ma Cheikh Ibrahima Fall dama kaa doon, tey mu confirmé ko.
5 fan ci mbale mu ñuy amal, ñu ngi ànd ak yéen kër Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci héliport. Añi nag noppi na rek. Jërëjëf waa Mourad, lii lépp Mourad la, ñoom añ yi ñuy togg ñoom ñoo yore financement bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ànd ak yéen ci mbale mu ñuy amal ci Touba 5 fan ci safar, tombeek le 13 septembre 2021, añ te añ te gont.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Alhamdulilah rabbil aalamiin, di sant Yàlla baax rek, di ñaanal bu baax sëñ bi Fall Modou Mbenda mi fi nekkal maam Serigne Fall, suñu borom yàggal ko te wéral ko, taar ko, sàmm ko ba li mu bëgg liggéeyal sëñ bi lépp mu def ko ni mu ko soobee, dañu ànd ko ak moom. Noonu la ñu sàkkoon bi itam baax ñaanal sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa Mbakke, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko moom itam. Di ñaanal baax suñu jàmbaar ji fi bàyyi ko di sëñ Cheikh Fall jëmb mu fi nekkaloon maam Serigne Fall, di ñaan suñu borom Yàlla na doole ay leeram baax a baax a baax baax, taas ñu ci barkeem, barkati maam Cheikh Fall ba mu dina. Di siyaare baax sëñ Mbàkke Fall sëñ Gonda mi suñ buntu ci yoon wi, moom itam di ñaan suñ borom Yàlla na ko kattanal te dëgëral ko itam ba ni fi mu bëgg yóbbu liggéey bi yëpp mu yóbbu ko fa, barakati maam Cheikh Fall ba mu dina. Di ñaan sëñ seen digal Fall, di ñaan sama borom Yàlla na yàggal seen dund, barakati maam Cheikh Fall ba mu dina. Mbale mi de xanaa di ci am ak kent rek, ndax ndigalul sëñ Tuubaa la lu tàbbi kër maam Cheikh Fall, te bale Tuubaa moom dañoo wax ne Cheikh Moussa Mbacké dafa waxoon ne maanaam setal dëkk bi bañ ko ba mu ko njëkkee digle moom ci boppam jot naa for ay mbuus ëmb ko ci ay yéreem bëgg ñu tàmbalee mbale mi ci këram, wax ne setal dëkk bi ku ko xamoon boo ko setal mook say bàkkaar ñaan di set, loolu rek jar na bale ko ba ci du dara itam ndigal Sëñ Tuubaa yi tàbbi te tàbbi ci kër maam Serigne Fall. Loolu itam tàbbi gi mu tàbbi fii ci kër Sëñ Cheikh Bab góor gi sëñ Mbàkke Fall nga ne mooy jëwriñu kër gi itam waaye na ci posture boo xam ne doxe ci pas-pas boo xam ne ci la ko murid yëpp fekk, ndax mbooloo ma dañ leen àtte ci melaw ka leen jiite, waaye moom pas-pas bi mu yore nga xam ne boo xasee xëy ba baa ñu wàcc añee tax mu toog, su jógaatee wàccee tax mu toog, wanewut ne itam rekk sëñ bi la wala doomi sëñ la, li ma ne mooy li murid yëpp bëgg laa bëgg rek te jëf rek moom lañ ma fi bàyyee. Loolu moo tax muy dugg ci biir, gis ngeen ko yére bi ni mel ki xaaxaam mel ko itam ci weexaay ci lépp liggéey bi rek ko te am nañu ko defal itam. Waaye itam maam Cheikh Fall moo ne woon càngasum raay ba liggéey bi sëñ Tuubaa bi doom ku ceebal sa taalibe su dikkee di sëriñ, ku ceebal sa soxna bu dikkee di sa borom kër, loolu kon ku ceebal sa doom bu dikkee di sa baay. Ndegam maam Cheikh nag moo waxoon loolu, dugg ci ngasum raay bi génn ci ñetti peel daal di wax ne ah doom seen ngeen ma ñu ne seen lan la Fall, mu ne yoon Tuubaa ñu wan ko ko mu ne ah léegi ma mat góor de. Kon liggéey Sëñ Tuubaa kenn du ko wees daraja moom ju waaye maanaam ju weesu liggéey Sëñ Tuubaa kenn xamu ko. Loolu la sëñ bi woote nag di ko wane, di soññ rek suñu mbokki taalibe bi ñu gën a farlu. Ren nag moom wan nañ ci pas-pas boo xam ne daa mel ni ñëpp moom seen pas-pas jenn pas-pas rek la, mooy fexe li sëñ bëgg rek ñu man ko te def ko. Loolu itam mooy yitte ji sëñ bi nga xam ne moom lañ sama borom boole itam muy jëwriñu mbale mi, ni ma ko waxee léegi rek pas-pasam ci lañu ñëpp ci leen dox, ndax koo xam ne foo ko fekk mu ngi sa kanam.
Du toog du tàyyi mukk, te li ñëpp am mu am ko, li ñëpp yor mu yor ko. War ngaa xam ne boo nekk ci ginnaaw itam pas-pas rek moo la war ak passeef. Loolu moo tax mbale mi ñu nekk ci. Di sant baax nag tey jii ci bisu tey jii wala démb bokkutoon ci bis boo xam ne ñun waroon nañ koo xëy, ndax sama borom dogal na ñu di ko liggéeyal mbaar moo xam ne jàppoon nañ bisub kulaas bi. Moom moo wax ci làmmiñam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi moom dees ko dagg mukk di dem fa sama kër di fa liggéey dara, na liggéey bi yegg ñu doog a dem ci loola. Kon kooku wane nañu yoon woo xam ne wane na ne liggéey sëñ bi waxtee jóg kenn ko da ngaa war a bàyyi la nga nekk, bàyyi la nga jàppoon. Liggéey sëñ bi du ak jot, da ngay bàyyi sa lépp aju ci sëriñ bi jox ko sa lépp. Waaye am bu ma jot laay def, moomut jot du ma def, ab murid du ko doxee. Su ma gisee sëñ bi itam laay liggéey, su ma gisul du ma liggéey, ab murid du ko doxee. Yàlla mooy fay te foo nekk ma ngi lay gis, loolu nga war a xam. Loolu rek mooy pas-pas bi. Kon Pape Mané loolu daal lañ ci mën a barkeel ci mbal mi, di soññ nag, di soññ sama mbokki taalibe yi ci ñu farlu ci liggéey bi, ndax lii liggéey la boo xam ne sëñ Mbacke Fall sëñ Ngoné daa wax ne lii bonus la. Bam ñu wàcce barki dem dafa wax ne guddi gi ñu guddee bu ko kenn jàmbat, ndax mi ngi mel ne commerçant bu boon bi itam di jaay nit ñi di ko rang di jënd, feek bénéfice baa ngi ñëw du bëgg a tëj. Mu wax ne lii nag mooy bénéfice boo xam ne moo ëpp doole fopp bénéfice booba, te Yàlla ñu ko amel. Kon nag bun bëgg a gaaw wàcc, bun xam ne guddi na, bun xam ba xam naaj na, nañ ciy nekk toujours rek, ndax bonus la ci ñun. Comme que bonus la nag, su ñëwetee lu ay jàppoon nga bàyyi ko te xam ne lii bonus la ci ñun. Fexe bàyyi la nga jàppoon lépp ñëw ci mbale mi te di ci jàpp nag ak noo ci mën a jàppee, rawatina ñi taalibe kër gi nga xam ne ñi ngi ak ay oto yor ko te gis nañu oto yi ni manqué, ak taalibe kër gi nga xam ne ñi ngi ak ay bien war a mën a joxe gasoil, mën a joxe lépp, am ci ñoo xam ne itam mën nañ joxe dund, nañ koy def, ndax boo ko deful ci sëñ bi def ko feneen dong. Kon nag def ko sëñ moo gën a yennu te moo gën a yennu maanaa itam. Kon nag ñu ngi sant tey gërëm di ñaan ci baaxu sëriñ bi sama borom yàggal seen dund, te taalibe yi nga xam ne itam saa bu sëñ bi wootee ñooy bàyyi seen lépp ñëw tëj seen place, ñii tëj seen lépp ñëw, ñooñu Yàlla nañ am, ndax ñi nga ñuy joxe seen doole ngir Yàlla bu ñu amee rek indi ko. Waxoon naa bu yàgg ne taalibe bi nga xam ne bu amee def ko ci yoon Yàlla dañu ko war a ñaanal mu am, ñaanal ko mu wér. Waaye ki nga xam ne bu amee itam du ko ci def mëtta ñaanal ak am, mbaa bala nga ñaanal ak am na nga fexe bam xol bi lamb ci sëñ bi, ndax alal ji da koy indi alkande rek. Waaye ki nga xam ne su amee nag bu sëñ bi wootee mu jeexal ko ci moom war naa am, ndax alal ji dina ko jik te da koy dikkal taw féex. Kon nag ñi nga xam ne bu sëñ bi wootee ñëw Yàlla nañ bëri le, Yàlla buñ ñàkk dara.
Nekk bitim réew ñu leen di soññ ñi nga xam ne dañoo xaw a sori te xam naa ku sañoon ko ne boo amee lu baax yow ma fi ne sa mbokk am ko te ñoom dañoo xaw a sori ñoom itam.
Loolu sëñ Mbacke Fall mi nga xam ne moo jëruñu mbale mi teel na leen ci ibbil ab buntu, ndax dafa am kuréel bu ñuy wax Muraad Muraadulaay Cheikh Ndigal Fall, ñu ibbi ko sëñ bi wax ne at mi 12 000 lañ ciy dagg ngir mu jëm ci gaasaalu mbale mi ak dund bii ñuy dundee. Loolu koo xam ne da ngaa sori te mënoo teew, lay sa pas-pas mooy nga fexe ba lan lañ ñuy dundee moom nga fexe ba di ko jaayanteew. Loolu sëñ bi teel nañ cee yenn gi mooy nañ fexe ba seen i jëf ñoom nay daje di ñëw, su ko defee yaa ngi ñooy liggéeyee na bokk bi yool. Ndax nit yi sëñ Mbacke Fall ne ko def la nga mën wàcc, as gor su def la mën wàcc, loolu mooy seenub liggéey. Ñi nga xam dañoo sori moom te mën noo ñëw, doole lañ mën a indi mooy dugal seen alal ci li nit ñuy dundee ak li ñu fiy jëfandikoo lépp, te loolu sëñ bi teel nañ cee yee.
Waaw, foofu itam bas bu ngeen ne Muraad at mi nangam la 200 200 am murid boo xam ne dafa gàtt xel ba mel ni man te waroon a mën a jëf-jëf jooju ne lii rek laa lii rek lii ma sëñ bi sasoon moom laay def itam, amul yeneen solution buñ ko mën a defee, maanaam di joxe sa joxe bopp ak muraad bi itam gënul wala.
Waa xam nga jaayante la, sëñ bi sañ naa tàmbali ne murid yi bu nattee murid yi neen toll ci kër gi, moo xam ne bu kenn ku ne defee loolu dund bi moom fu ñu ko bëggee nañ ko fa yóbbu. Yow murid bi nga xam ne jàpp na sa pas-pas wees na loolu, bul xaar, daal di koy def rek. Boo mënee 20 000 bul xaar ñu di la ko laaj, soo mënee 100 000 bul xaar ñu di la ko laaj, ndax sëñ bi day wax ne fetlu ñaari ngémmiñ bu benn mooy benn bi jam, waaye bal booba soo fekkee da ngaa yor rab boo xam ne leer na ne bal bi koy jam moom fetlu ñaari ngémmiñ ne ko jam, boo jëfee benn itam doo ko jam. Boo waxee ne asgor bu defee la man wàcc na, ci defagul la man moom kenn waxaliwu ko, waaye loolu dañ koo kal ci, dañ ko teg ci ñi nga xam ne néew nañ doole rek te man koo sa sëxatoo, waaye ñi nga xam dañ ko mën a weesu weesu ko mooy seen ndam. Ko man million def ko mooy li gën, ku mën a jënd oto sax joxe ko jot ci mbale mi, loolu boo ëllëgee yow lañ ko fay, ndax Yàlla du fay jëfi kenn du ko fay morom ma, du jaalu jëf kenn ak morom ma itam, te lu waay jëf boppam. Loolu daal baa maa ne noonu rek la demee, incha allah rabbi, incha allah rabbi. Ay saadex namu fa sori bëgg fa lu bëri, jaayante loo dul xàcc, fas loo dul fecc, loo dégg baax na, loo gis baax na, nangu des gor tadib jaam. Xam nga loolu nangu namu fa sori bëgg fa lu bëri, leer na ne feenu jëm moom kenn demagul ñëwaat, sor na lool te war nga faa bëgg lu bëree baree baree bare bëri, ndax gor su ne daa am lu mu fay bëgg. Jaayante loo dul xàcc mooy fexe ba bu sëñ bootoon ci mu xuntit nga jëm ca xunt ma yow, ba boo yeggul ñoo xam ne yow da bëgg ngaa yegg, Yàlla la yeggalewut. Waaye soo toogee na am naa yéene dem ci xunt ma taxoo ñuy wax, yow jaayante loo dul xàcc. Fas loo dul fecc mooy bi nga jébbaloo ne loo ma digal ma def, loo ma tere bàyyi, lu sëñ bi digle war nga caa gar sa bakkan, lam lay teete war nga caa bàyyi sa kéem lay kattan, nga xam ne yow de fi doomu aadama mën a yem yem nga fa.
Nangu des gor te di jaam mooy dalay wér ne as gor nga su sukk jébbalu di joxe sa alal, foo gis sëñ bi si ma sa mbaxana toog ci suuf niru nga ab jaam nag, waaye gor su seen wicc nga. Noonu la demee.
Yoon wi nag am na yoo xam ne ñu ko ci dugal léegi, waaye li ci ëpp solo mooy li Cheikh Fall indi woon démb ak barki démb, mooy Sëñ Tuubaa lu may def ak la ko sama liggéey ngi nii. Wax yoonu mu tere sama lu may def, ana lu may liggéey ak may liggéey la sama liggéey ngi nii. Li ci def yëpp nag day taree rek mbaab taalibe. Kon ginnaaw bi ñu sant bi nag, sëñ Mbàkke daa wax ni mu ngi leen di gërëm bu baax ci turu sëñ Cheikh Ndigal Fall. Di leen ñaan tam ndigal lii nga ànd ak moom yàlla na ko yàgg taxawee ba wax ci ngërëm Cheikh Fall mi nga xam moom taxaw ñu ñëpp. Kon mu ngi santaat bu baax di leen cant gi rakkam yi mu bokk si Cheikh Fall Baye Góor ak jëwriñ yi bokk si kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñëpp. Waxoon naa ko ci bay soññe, kenn ku nekk kër gi nga nekk di fa jëwriñ ak mbooloo ma ànd ak jabar ma ànd ak ñëpp, ku mu gisul gis na sa ndaw. Sëñ Cheikh Ndigal wax ne démb ni xoolal seet na baax su ma nee toogee ci réew ma di soññee ak a def ndoo ko yaatal seen taxawaay yi nii rek moo tax. Kon nag ginnaaw fu mu nekk fu nekk yéen a fu bokk nekk, bu fu néew yéen a fa nekkal, ni ngeen xam ne jëmmam rek ngeen fi tooge. Te mbooloo mi kër ko gis xam ni yàlla rek ndax mu ne tax a jóg. Bu doon jëm sëñ Cheikh Ndigal Fall kon da ngaa civilé fa nga ñëw, waaye sëñ Mbàkke mu nekk rek, sëñ Cheikh Mbàkke nekk rek, jër ñu war a taxaw ci kanam mbooloo mi, mbooloo mi yàgg ñu ànd liggéey mel nii ak posé bi demee nii. Kon nañ sant yàlla ba yàgg taxawee. Te sëñ Mbàkke nga dolli ñaan bu bokk taalibe bi te yokk ci kàddu yi sant. Waaw, kon nee na lii mooy bëgg a wax na ko sëñ Cheikh Mbàkke àggale ma jot ko mbooloo mi dégg ko.
Waaye li nga ko tàmbalee rek.
Nee li ma tàmbalee kàddu ko léegi nii murid yëpp.
Di jot li kàddu Sëriñ Mbàkke Fall.
Di jot na kàddu woo xam ni sëñ Mbàkke Fall mii di jëriñ la bàyyi ko.
Mu doon ñaari cant.
Mu doon ñaari cant.
Cant Sëriñ Cheikh Ndigal.
Muy cant sëñ Cheikh Ndigal.
Cant Sëriñ Mbàkke mii di jëwriñ.
Ak sëñ Mbàkke Fall mii di jëwriñ ja cantam.
Ñu sant Sëriñ Cheikh Ndigal.
Nee ñuy sant sëñ Cheikh Ndigal.
Ci liggéey bi mu koy liggéeyloo.
Ci liggéey bi mu koy liggéeyloo.
Jiital ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa.
Jiital ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa.
Te liggéey Sëriñ Tuubaa ku la ko liggéeyloo fu ne.
Te liggéeyu Sëriñ Tuubaa ku la ko liggéeyloo ku ne.
Mënatoo ko fay.
Mënatoo koo fay.
Ndax njëriñ yëpp.
Ndax njëriñ yëpp.
Daa daje ci liggéey Sëriñ Tuubaa.
Dafa daje ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Moo tax ku la ko sant rek.
Moo tax koo ko sant.
Mënatoo ko fay.
Mënatoo koo fay.
Moo tax Sëriñ Mbàkke ne.
Moo tax sëñ Mbàkke mu la wax ni.
Ñu ngi sant Sëriñ Cheikh Ndigal bu baax.
Mi ngi sant sëñ Cheikh Ndigal Fall bu baax.
Ci liggéey bi mu koy liggéeyloo.
Ci liggéey bi mu koy liggéeyloo.
Boole ko murid yi.
Boole ko ak murid yi.
Sant murid yi bu baax it.
Nee sant na murid yi bu baax.
Nangu gën ko nangu.
Nee nangu gi ñu nangu.
Ndax nangul nañ Sëriñ Cheikh Ndigal bu baax.
Ndax nangul nañ sëñ Cheikh Ndigal bu baax.
Waaye nangul nañ ko moom mi bu baax.
Waaye am nañ ca warte nangu ak topp sëñ Mbàkke mu mii di jëwriñ.
Ndax xàmmee woon si Cheikh nekk fi.
Nga xam ne woon si Cheikh Ndigal nekk fi.
Ñàkk fee nekk.
Ak mu ñàkk fee nekk.
Ndax sëñ Mbàkke noonu la taxawee nag.
Ndax sëñ Mbàkke mu dëkk ak taxawaay noonu dong la demee.
Ndax bu sëñ Cheikh nekkoon it.
Bu sëñ Cheikh Ndigal nekkoon itam.
Def lu weesu lii.
Mënut a weesu mel ne lii sëñ Mbàkke di taxawee.
Kon.
Ne kon nag.
Loolu moom.
Loolu yi moom.
Sëñ Mbàkke mi ngi sant murid bu baax.
Sëñ Mbàkke mi ngi sant murid bu baax.
Waaye murid dañ koy delloo ak cant bu baax.
Waaye nag murid yaa ngi koy delloo cant woo bu baax.
Waaw, wax na fii léegi
Ne wax na ko léegi jotaay bi ni.
Ne ma santal murid bu baax a baax a baax.
Santal ma murid bu baax.
Bu baax a baax.
Santal leen bu baax a baax.
Loolu nag ci xol la jógee.
Ne loolu nag ci xolam lay jógee.
Ndax nit moom.
Ndax nit moom.
La yiwu mu yàq rek.
Yiwu mu yàq.
Loolu nga mën a gis.
Loolu rek ngay mën a gis.
Te yiw mu yàkkal murid yi mooy.
Te yiwu mu yàkkal murid yi.
Mooy am na ak ci ñoom ak cant.
Mooy am na ci ñoom ak cant.
Ak ñaan.
Ak ñaan.
Ba suñ fi jógee.
Ba suñ fi jógee.
Kenn ku noonu.
Kenn ku ne si ñun.
Loolu sa tiitaange.
Lépp loolu fi tiitaange.
Saa borom raxas ko set bi.
Saa borom fanq ko ba mu set wecc.
Saa borom dimbali ñu fii nag.
Saa borom dimbali fii nag.
Sa liggéey ñuy dimbalee.
Boo léegi ñu bokk si ñay dimbalee.
Loolu la ñuy ñaan.
Ne loolu la ñuy ñaan.
Li ñuy ñaan daal.
Ne li ñuy ñaan.
Buñ kenn dimbali ëllëg.
Benn bu ñu kenn dimbalee nañ bokk si ñay dimbalee.
Nañuy dimbalee.
Ni ñuy dimbalee rek.
Fii it.
Fii itam.
Buñ fi kenn yërëm.
Bu ñu fi kenn yërëm.
Nan am tawfeex.
Nan am tawfeex.
Am jàmm.
Nan am jàmm.
Am wér.
Nan am wér.
Am lu def suñuy poos.
Nan am lu def si. Da nga mën a liggéey sëñ bi.
Ku yor.
Ku yor.
Mën a yor liggéeyal sëñ bi.
Mën a jox sëñ bi ci sa wërsëg.
Ku am jàmm.
Ku am jàmm.
Mën a jox sëñ bi.
Mën a jox sëñ bi.
Te alal sëñ bi rek lan.
Te alal bi sëñ bi dong la.
Nag ñu ngi koy ñaan.
Kon nag nan ñoo koy ñaan.
Di ko ñaan sëñ Mbàkke mi.
Di ko ñaan ci daraja sëñ Mbàkke jëwriñam ji.
Dara sëñ Cheikh Ndigal.
Di ko ñaan ci daraja sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Ci barke sëñ bi toog barki démb.
Di ko ñaan ci barke sëñ Amdi xel sëñ Amdi Moodu Mbend mi xalifa Cheikh Fall.
Sama borom.
Suñu borom.
Sotti ko ci murid yi.
Sotti ko ci murid yi.
Yiw woo xam ne.
Yiw woo xam ne.
Day sax dakk.
Day sax dàkk.
Ba ëllëg.
Ba ëllëg.
Ñuy dimbale nag.
Nun nu bokk ci dimbale rek.
Loolu la ñuy ñaan.
Ne sëñ bi sax Mbàkke ne loolu lay ñaan murid yëpp de.
Day rafet na ci njort nag.
Ne rafet na ci njort nag.
Liggéey Sëriñ Tuubaa.
Liggéey Sëriñ Tuubaa.
Xam ne yàlla tax yàlla képp tax.
Nga xam ne yàlla rek a tax.
Amul tappale.
Amul tappale.
Amul toog.
Amul toog.
Fu mu gën a méttee.
Amul njistal.
Fu mu gën a méttee.
Fu mu gën a méttee.
Fu mu gën a tilime.
Fu mu gën a tilime.
Murid yi dugg ci biir.
Murid yi dugg ca biir.
Ci ñaan yàlla nangu.
Ku fa waay Am Yàlla nangu ko. Mais loolu wax na jot bu baax.
Waaw, sëñ Mbàkke nag.
Nee sëñ Mbàkke mu ne nii nag.
Ñun ñii di rek sëñ Cheikh Ndigal.
Ñoom ñii di rek sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Amee na nag cant.
Nee amee nañ la cant de.
Ndax am na loo xam ne kat.
Nee am na loo xam ne.
Ku la ko defal.
Ku la ko defal. Nga war ko sant rek.
Ndax lii.
Ndax lii.
Ñun la war.
Ñoom ñii la war.
Kon bi ko defee.
Kon bi ngeen ko defee.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi lay sant ci loolu baax.
Boole ko sant sëriñ bi.
Boole ko cant sëñ Cheikh Ndigal.
Ak sant mboolem doomi sëñ Cheikh Fall.
Ak cant mboolem njaboot sëñ Cheikh Fall gépp nag.
Waaye nag lii démb la.
Waaye lii nag démb la.
Diggante sëñ Cheikh Fall la woon.
Diggante sëñ Cheikh Fall la woon.
Sëñ Ngunda.
Ak sëñ Ngunda sa waajur bu baax la.
Ndax liggéey bi sëñ Cheikh Fall sa liggéey.
Ndax liggéey bi sëñ Cheikh Fall Baye góor ma sa liggéey.
Sëñ Ngunda ngi feetam.
Sëñ Ngunda nga ca kanam mbooloo ma.
Kon lii moom.
Jërëjëf sëñ Daniel baax.
Yéen murid rek.
Ne yéen murid ñu koy de.
Waaye Cheikh Fall am na ko.
Waaye Cheikh Fall bi ñu topp am na seen fay.
Kon nag Yàlla leen Cheikh Fall dimbale.
Kon nag Yàlla leen Cheikh Fall dimbale.
Lii ñu ñaan.
Ba lii ñu ñaan.
Ku jóg rek.
Ku jóg rek.
Dajeeg moom.
Dajeeg moom.
Jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Daana si ñu ñaan. Li mooy sëñ Mbàkke nee na.
Waaw, nee sëñ bi mu ngi li gën a leer nag, sëñ Mbàkke mu wax ne nee na.
Am daayira Muraad.
Dafa am nag kuréel boo xam ne daayira Muraad la tudd.
Sëñ Cheikh Ndigal ko sosoon.
Sëñ Cheikh Ndigal mii borom kër gi moo ko sos.
Wax na ko lu bari nag.
Wax na ko lu bari ci mbooloo.
Ne bi nga koy sos.
Ne ba mu koy sos.
Bis bi tax.
Bis bu mel nii mbalam Tuubaa moo taxoon mu sos ko.
Daaw.
Daaw ji.
Am nga li ngeen jëloon.
Am na lu si jëloon.
Fekk ci liggéeyam Ndakaaru.
Fekk leen ci liggéeyam Ndakaaru ñu ko joxe.
Sëñ bi la déedéet.
Sëñ Cheikh Ndigal bu leen ko ci leen jox dara, bu leen ko yóbbu fenn.
Bu leen ko jaawale.
Bu leen ko jaawale.
Mbale mi ko tax a jóg.
Mbalem Tuubaa rek ko tax a jóg.
Kon nag képp ku yaakaar sëriñ bi.
Képp ku yaakaar sëñ Cheikh Ndigal.
Sëñ bi digal na la ko.
Sëñ bi digal na la ko.
Mbàkke mi jëriñ ñi digal.
Sëñ Mbàkke mi nga Faal mi digal na la ko.
Jógee.
Bu ci jógee.
Na nga ci dugg.
Na nga tàbbi ci muraad bi.
Te loo ci am.
Te loo ci am.
Nga def ko ci.
Nga def ko ci.
Loolu mooy ndigal sëriñ bi.
Loolu mooy ndigal waaw.
Nee na 12 000 francs mooy at mi.
Nee at mi 12 000 francs, booy adhéré 1000 francs ngay jënd carte muraad. At mi di 12 000 francs. Lépp di 13 000 francs. Ren ba déwén 13 000 francs kat.
Ku mën lu ko ëpp nag.
Ku mën lu ko ëpp nag.
Def ko.
Dana ko def.
Ndax lii di gasoil bi.
Ndax lii gasoil bi.
Lii nit ñi doon jëfandikoo yëpp.
Lii xewal yi ñuy dépasse di ko jëfandikoo.
Ci la jóge.
Ci la bàyyi ko nag. Amiin. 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 Te fee nga xam ne nag mbooloo ma dañ fa daje ji. Mu ne sëñ am li muy jëriñ ma nga fa. Ku mën a dem mën ngaa egg. Ku mu teggi nga dellu si nga xam ne yow wax nga ci seen njëriñ. Jërëjëf.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.